Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Képp koo xamante ni Yàlla ñor na la, sang bi tàllal na la loxo, muy sang Cheikh Mbacke Diop. Mu daj ci pays bi lu ne, ñu nekk ci ay seede. Yàlla jaral ko mu génn këram, samp feneen, wéet ngir jëmmi Yàlla ji rek tax, ngir woote ngir jaam ñi jariñu. Ndax njariñ lenn la muy baatu laa ilaaha illallaah. Fépp fu njariñ nekk, ba Màkka ba Tuubaa, lépp lu fay xéewal baatu laa ilaaha illallaah moo ko fa def. Mu yëkkati ko, taxawal ko, jànkonte ci difficulté yi ak jafe-jafe yépp, mu muñ ko ngir jëmm Yàlla. Kon tey waa quartier bii di notaire, sang Cheikh Mbacke Diop moo leen nuyu, di leen siyaare bu wér, di leen woo ci texe gi. Ndax baatu laa ilaaha illallaah ñépp xam nañ ne mooy miftaaxul janna, mooy caabi àjjana. Kon yërmande ba yërmande jeex mooy ki nga xamante ni dalaa woo ci baatu laa ilaaha illallaah. Ndax baatu laa ilaaha illallaah, képp ku mu tàbbi sa xol, képp ku mu tàbbi sa xol, nga wax ko, nangu ko, dund ko sa xol, àjjana mooy sa kër. Sang bi nag baat boobu la yëkkati fii, tàllal ko fii ci Sam Notaire, di ziyaare suñu baay di baay Youssou Diaw, di imam, di nitu lislaam, koo xamante ni diine rek moo ko ñor, du tànqam lu kenn. Képp ku ko wax sa bis, moo xam ci famille bi la, moo xam keneen la, lu mu mag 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 atam fu mu toll tey jii, Yàlla itteel na ko. Ndax képp ku ko gis fépp fu ñu wootee lislaam ci famille bi wala ci mbokk yi, ku ges gis nga ko sa ginnaaw. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu wér, gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla def jéego yi mu dox ba egsi fii, yal na ko Yàlla defal ko ay leer, gàttandoo ko ko, yëkkati ko, Yàlla boole ko ci yërmande laa ilaha illallah, mu gudd fan lool te wér, bokk ci kéemaanu Yàlla yi, barke laa ilaha illallah, barke Cheikh Moussa Cissé. Di nuyu sëñ Bamba Yàllaahu, sëñ Bamba Yàllaahu laa koy wax, mooy moo teewal Seydina Alioune Cissé fii si Ndakaaru, mooy mën naa wax ne bras droit Seydina Alioune Cissé, muy Cheikh Bamba. Ñun ñii ñëpp mooy suñu sëriñ, mooy suñu jëwriñ, koo xamante ni ku laabire la, koo xamante ni moom it Yàlla rek moo ko ñor. Wax dëgg Yàlla, oyof lool, li ànd ak ay gone, mën a ànd ak ñoom ci seeni jafe-jafe, ànd ak ñoom ci seeni matadi, waaye ci yërmandeem ak ci baaxam ak bëgg tàllal leeru Cheikh Moussa fépp fu ñu wooteel Cheikh Moussa ak saa mu teew fa. Kon sëñ Bamba, ñu ngi lay ziyaare bu wér a wér a wér, di ziyaare kilifa koñ bi, di siyaare imam bi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal Yàlla notable koñ bi yëpp, moo xam maire bi la, moo xam chef de quartier bi, képp koo xamante ni ñëwul rek gis nañ ne yónnee nga. Kon ñu ngi leen di siyaar bu wér, di siyaar Baye Dame Lo moo si jotaay bi, di ko siyaar bu wér, di ziar soxna yi, ndax ñëpp xam nañ ne jamono metti na te jot amul, jot amul. Kon képp ku fi toog rek mën nañ bir ne, mën nañ seede ne Yàlla jaral na la. Di siyaare suñu mbokk taalibe, ñoom Cheikh Ibra Joxaane ak ñoom Cheikh Pape Sène, Cheikh Pape, ñu ngi leen di siyaare bu wér a wér. Samedi bi passé rek fee ci Sandaga yëkkati nañ fa wooteel fa Cheikh Moussa. Ñu ngi leen di siyaare bu wér, di leen sant cant boo xamante nii.
Am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu am yamul fenn, am na tàmbali waaye yamul fenn. Di siyaare ñëpp, képp kuy dégg rajo bi rek, képp ku nekk ci baas bi rek, ak képp koo xamante ni yaa ngi sa biir kër di déglu rajo bi rek, rajo bi di la fekk foofu, ñu ngi lay siyaare baatu laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Di ñaan nag képp koo xamante ni teew nga fi wala nga dégg rajo bi, bépp yitte boo amoon te nga lijjante ko mu jafe la lool te loolu mënut a ñàkk ci yow, ñu ngi ñaan ci daraje laa ilaaha illallaah bi nga xamante ni moo tax ñu wootee bis bi, moo tax ñu samp baas bi, moo tax bépp teraanga buñ fi def baat laa ilaaha illallaah moo tax. Ñu ngi lay dagaan yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa ne laa ilaaha illallaah kalaami waa naaxoo mooy sama kàddu te maay moom. Ñu ngi dagaan ci daraje laa ilaaha illallaah, jafe-jafe boo am muy wéradi, muy loo doon mbébét bëgg ko te amoo ko, suñ borom yal na la ko yombalal ci doole laa ilaaha illallaah. Yal na Yàlla dëgg ci loolu, xool def yërmande ba jafe-jafe boo am wala bàkkaar boo mës a def Yàlla jégaloo ko ci baatu laa ilaaha illallaah. Di siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp ci baatu laa ilaaha illallaah. Saa kon dañuy tàmbali rek waxtaan bi, di jox suñ jëwrin sëñ Bamba mi nga xamante nii moo fi teewal Cheikh Moussa. Dañ kaa woo léegi ci mission boo xamante nii mission Cheikh Moussa bii rek la. Ñu jox ko kàddu gi mu ubbi jotaay bi, daal di def waxtaan jaam ñi ci baatu laa ilaaha illallaah, soññee ak saa ñu soog a wëyal. Kon sëñ Bamba, bismillah, lay jox kàddu gi nga waxtaan ji tëru Cheikh Aliou Cissé.
La ilaha illallah, ja Yàlla la ilaha illallah, borom Daaru. La ilaha illallah, ca sangu la la ilaha illallah, Musa Rasulullah. La ilaha illallah, borom jaati. La ilaha illallah, borom Daaru. La ilaha illallah.
Taala wa barakaatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu islaam, di jotali nuyoo sëriñ bi Seydina Aliou Cissé. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te Yàlla oyofal yen bi. Di wax rek ne Cheikh Moussa li mu war a ca daaru mooy tawhiid, xam Yàlla, àgg ci Yàlla, yëg Yàlla, gis Yàlla. Te loolu xam-xam la. Damay wax ne bu ñu nee gis Yàlla rek, ku nekk di xalaat lu ne di gis Yàlla xam-xam la. Dëgg la, ragal Yàlla bi gën a kawe mooy gis Yàlla, ndax boo gisee Yàlla dootoo mën a def mukk lu neexul Yàlla. Boo gisee Yàlla dootoo mën a wàcc mukk lu Yàlla digle. Kon moo tax ma ne xam-xam la. Xam-xam boobu nag moo tax nga dégg mu wax ci xaritu kursi ba: taxrifuuni xabla an yaxbuduuni fa lam yaxrifuuni fa kayfa taxbuduuni. Mu ne xam ma balaa nga may jaamu, ba ma xamul ana naka nga may jaamu. Xam boobu nag dafa am ay charte, dafa am ay yoon, dafa am ay maratib yoo xam ne pour am ko foog nga am sangu mat sang. Waaw, foog nga am sangu mat sang. Waaw, dama doon dugg ci waxtaan bi rek, maanaam di nuyoowaat, di nuyu Serigne Ndoye, di koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, dëgg Yàlla, ak sëñ Mbàkke ak kilifa yu nekk ci ginnaaw yépp, di leen di nuyu bu baax, di leen jotale nuyu sëriñ bi. Di wax ne sëriñ bi bi mu toogee daf ñaawoo ba ñu ñëw, mu ne man juróom laa am. Ñu ne ko sang ban ak ban? Mu ne bi njëkk mooy ziar daaro, bis topp mooy ñett fan koor, bis topp mooy gàmmu, bis topp mooy ñaanu Cheikh Moussa bi, bis topp mooy ziaru sëñ Mountakha. Mu ne juróom bés yi de moom laa am ci xilaafa gi, te soxla na naa ci saay su ne ku nekk na ki taxaw kem la nga mën.
Kon loolu ay dénkaanam la. Waaw, di ñëwaat tamit sama njëlbeenu waxtaan rek ci tawhiid gi. Yàlla dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa taqu ilayhi alwasilat. Yéen ñi ma gëm. Kon Yàlla bu ne ñi ma gëm dafa tàkkarle, ndax yéefar ngi fi, naafeq ngi fi. Kon tàkkare na, yéen ñi ma gëm la wax. Ki gëm Yàlla, gëm ne Yàlla am na, gëm ne dee dekki am na, mu ne yow laa woo, dama wuti wasila. Kon wasila boobu lay mission am mooy sang taalibe bi nga xam ne dafa réere Yàlla, xamut Yàlla. Ndax mission wasila bi mooy mission yonent yi. Ndax yonent yi la nekkoon seen mission mooy génne nit ñi ci lëndëm an leen ci leer. Kon gan lëndëm la? Mooy lëndëmu réere Yàlla. Lëndëmu réere Yàlla fu muy nekk, ci xel lay nekk ak ci xol lay nekk. Kon sang bi loolu lay sang ba mu set. Naka la koy si sangee mooy ba nga ñëwee jëbale ci moom ne aslamtu li nafsi, maa ngi jëbale ci yow. La lay jox baatu laa ilaaha illallaah. Ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan yaa ayyuhal lazina aamanu waskurullaaha zikran kasiiran. Yéen ñi ma gëm dina may woo lu bëri, dina ma tudd lu bëri. Yonent Yàlla Muhammad ne afdalu maa xultu ana wa nabi min xablika, mu ne laa ilaaha illallaah. Mu ne li gën ci la may wax man Muhammad ak ñi ma jiitu, mu ne mooy laa ilaaha illallaah. Kon sang ma sang bi heure boo ñëwee ba jébbalu ci moom def premier ponk islam, mu jox la boobu baat ne la aca demal, nga ne ci, nga ne ci ndigalu Yàlla, nga ne ci, nga ne ci, boo dëggoo nga ne ci, Yàlla day xëy suba rek tijji la. Moo tax nga dégg Alxuraan naa innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka duna xadama min duna mata xadama min zanbika wa maa ta'axxar. Mu ne yonent bi ibil nañ la. Kon naka la ko ibilee? Mooy dafa doon tëju ci ay xuntu di wax laa ilaaha illallaah, di tarbiyu pour xam suñu borom. Ba keroog malaaka bi feeñu ko. Kon yow taalibe Njàmme mi nga xam ne danga ñëw jëblu ci sang mooma sang, mu jox la baat bi ngay beru di tëju, di beru di tëju, di sikkar, di sikkar, da ngay xëy suba rek Yàlla mu wëññil la mbootu laa ilaaha illallaah. Nu ko Sëñ Tuubaa waxee woon afaaliya siran mu soroon laa xuban wa laa ilaaha illallaah. Ibil nañ ma secret ba ci bëggam bu ma laa ilaaha illallaah. Kon heure boo demee ba xam loolu ba yëg ko, ñett yi faw mu nekk ci yow. Ñu ñett faw mu nekk ci yow. Faw nga nekk koo xam ne ku ñemee dëgg ngay nekk. Faw nga nekk koo xam ne ku sori loo xam ne du dëgg ngay nekk. Faw nga nekk koo xam ne ku nangoo jaayante ngay nekk. Ndax li yëpp Yàllaa ko wax. Ndax xam-xam Cheikh Moussa bii li ko tax a jóg mooy defar. Dama ne bu ñëpp wuy si woon Njàmbe, li ko Njàmbe waxoon, bu ñëpp nanguloon moo soppi àdduna bi ay àggina, loolu mooy dëgg. Ma ne bu ñëpp wuy si woon Cheikh Moussa lépp leer. Ndax dama ne taalibe Cheikh Moussa foo ko fekk mi ngi kursam di wax laa ilaaha illallaah. Lépp lu Yàlla wax mi ngi ci, lépp lu Yàlla tere new ci, lépp lu baax mi ngi ci, lépp lu bon new ci. Moo tax sëñ bi ne, sëñ naa si ne Yàlla moo tax xam, yent bi moo mat a roy, dëgg moo mat a wax. Lii mooy siru laa ilaaha illallaah. Ku mu nekk ci yow, ci lii rek ngay dox, ci ngay jeexal sa dund ba xëy dem. Kon Cheikh Moussa leer la woote, Cheikh Moussa dëgg la woote, Cheikh Moussa njub la woote. Dama ne taalibe Cheikh Moussa fu mu nekk moo fa war a gën, te bu mu nekk ci ay wax. Ndax Cheikh Moussa noobu la, garmi la. Mi xëy suba ne man musuma mooy Yàlla ci saayir, musuma mooy Yàlla ci baatin. Waaw, Cheikh Moussa su waxee loolu kay daa am lu muy jàngale. Musuma mooy Yàlla ci saayir, musuma mooy Yàlla ci baatin, teg ay millions ren ba déwén ba ni muy génnee àdduna te génnul. Kenn musul ñëw ne ko yaa defoon li wala yaa waxoon lii. Kon am na lu mu bëgg jàngale. Kon su wootee lii daa am lu mu bëgg nit ñi xam. Ndax Yàlla dafa ne képp ku may bokkaale sobe nga. Yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikuuna najisun. Ku may bokkaale sobe nga. Kon noo def ba gën si bokkaale bi mooy ci foog nga dem topp sang yu mel nii, ku mel Serigne Ndoye wala Cheikh Mbacke, nga jox sa bopp te rek tax ñu jox la baat bi, tarbiya la, tarxiya la, tafsir la, def ci yow loo xam ne ku la ne jàkk xam ne dañ laa defar. Ku baax ku nekk dañ laa defar. Tey fu yi nekk ci biir néeg bi dañ kaa defar, mu tax ñu koy jaay ay millions. Te moom ak matt yi bokk yi nekk ci ngeen yi ñuy taal ñoo bokk fu ñu jóge. Waaye lan la mooy seen différence? Bii dañ kaa defar, bii kenn defaru ko. Kon nit ñi nañ saa ko defaru, nañ saa ko daa defaru, dem ci sang yu baax yi, ci seex yu baax yi, jox leen seen bopp ngir jëmmi suñu borom, nangu ñu wul leen ba ñu set, sol si ñoom leer suñu borom. Su boobaa rek dañ nekk ay jullit yi nga xam ne loolu la Yàlla bëgg, loolu la yent bëgg, loolu la ñu baax ñu bëgg. Kon maa ngi yemale fii samay kàddu di sant bu baax, di jotale sëñ Mbàkke cantu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na xéewal yi nga koy yónnee yëpp jot na ci.
Yal na Yàlla yokk lépp, yal na Yàlla nangu ñaan yi li nga yéene ci bés bi it, yal na ko Yàlla defal. Wasalaam, man nag maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaam.
Kàddu yi leer na nañ, kàddu yi fees na dell ak tawxiit. Wax nga ko ndax nee nga jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla jeex, lenn rek la muy tawxiidul illaahi. Ko fësal di ko jaamu ci ay garab wala ñu koy jaamu ci ay statue wala leneen ak leneen, waaye loolu day tegtale rek ne nit mënta ñàkk Yàlla. Kon dëgg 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 jaamu Yàlla mooy tawxiidul illaahi. Soo amul tawxiid mënoo jaamu Yàlla, loolu dafa war a leer nañ. Nit mooy représentant am ci kaw suuf, suuf sii ak asamaan sii ak li si diggante bi. Yàlla nee na rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma, lépp lu nekk si diggante asamaan ak suuf suñu borom man maa ko moom. Waaye yow tey jii soo bëggoon kër doo xëy rek fekk bayal bu yaatu nga teg fa say birig bëgg a samp sa kër, déedéet, si nit ngay jaar. Moo xam nga dem ci mairie ba, moo xam da ngay dem impôt et domaine ñu jox la lépp luy papier boo xamante nii mooy légaliser ne terrain bi yaa ko moom. Xam santaane Yàlla duñ benn, moo tax nit di ut sëriñ. Moo fi wàccee yonent yi, moo fi wàccee sëriñ Tuubaa, moo fi wàccee kullu góor Yàlla. Ndax sëñ Bamba wax na ko, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent bi, loolu addis la, alxulamaaw warasatul anbiyaa yi. Suñ boroom moo wax jaaree ko ci addis ne boroom xam-xam yi ñoo doomu yonent yi. Kon liñ dennoo yonent yi du ay alal, du ay doom, waaye leer la. Leer googu nag du fi jóge. Kon jërëjëf sëñ Bamba, kàddu yi leer la naññ, fees na dell ak tawxiid.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.